Mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل وأشرف وأكرم المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين المكين، وعلى آله وأصحابه وأصنى خديمه ذوي الرضوان والتمكين، ورضي الله عن شيخنا وملجئنا ومولانا العبد الخديم رضا يشمل كل من أحبه أو تبعه أجمعين، آمين. Bokki jullit yi teew ci gataay bi di ay bokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nu suñ borom tànnal muy ngën ji nuyoo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel bu baax ak a tatagal ak a ziyaare siyaare yu kawe, di jiital ci nuyoo boobee kilifa gataay bi di Sëriñ Moustapha Mbakke Njaate, di jaarale ci moom nuyoo njabootu Maam Mahram gi fi nekk yépp, bàyyiwuñ kenn. Ndax ku jaarale nuyoo njabootu Maam Maram ci sëñ Moustapha Ndiaté, jàpp naa ne ku ko dégg boo ko joxee dina ko nangu. Kon moo tax duñ guddal ci lim gi, ndax jant bi mi ngi sox te dañoo bëgg njëkkalante ak waxtu wi ngir li ñu taxoon a jóg ñu mën ko jàllale. Ñuy nuyu bu baax ak ziyaar Sëriñ Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem njaboot gi mu àndal di ay bokk ak i bokki taalibe ak i wëllëre, ñu gunge ko ci gitaay bii nga xam ne liy solo si mooy dundal ak bokk. Xol dina sedd lool nag te xel dal ku dégg kàddu yi nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh Awa Balla Samb ubbee, di nga xam ne njabootu Sëriñ Abdul Xaadir fii ñu ñëw fi lañ dëkk. Kon bu Sëriñ Sidi jógee ànd ak bokkam yi ci ndigal kilifaam Sëriñ Cheikh, yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko, tàggale ay yéeneem ak i naalam, muy jokk ak bokk ak dundal la fa mag ñi bàyyi woon, ba ñëw ci barab bii fekk fi njabootuk Sëriñ Cheikh Maram Jee. Ku dégg lii Sëriñ Cheikh Awa Balla Samb wax, da ngay xam ne kon Sëriñ Sidi fii mu ñëw rek fi la war a ñëw. Kon jërëjëf Mbakke. Ñi ngi sant bu baax mboolem comité organisation bu màggalu Sëriñ Abdou Khadir gi nga xam ne Sëriñ Sidi mooy njiit li, ci liggéey bu am solo bii nga xam ne moom lañ def di ko waajale màggalu Sëriñ Abdou Khadir. Sëriñ Abdou Khadir nag moo yaatu ginnaaw. Fii dañ fay ñëw, ku dégg ñu ne ñëw nga fi, xam nga ne war nañ fay ñëw, dug yeex a ñëw nag. Sëriñ Abdou Khadir moo yaatu. Sëriñ Abdou Khadir la Yàlla defaloon muy ko xamu mbokk te bëgg ko te fonk ko di ko dund. Moo tax Sëriñ Mouhamadul Mamoun Ñang Yàlla na ko Yàlla dolli njëggal ak yërmande. Dafa waxoon ne xabiirun bil qabaili bal alimun bi ansaabi suubi wa bil wulaati. Sëñ Abdul Xaadir ko xamoon ak bokk la te daan ko dundal. Fa yunsiluhum, dafa waxoon sax yumayisu bayna alqaabi raxaaya wa di adarin wa man hum min budaati, fa yunsiluhum manasilahum bi lutfin wa tamyisin ajibin fi bayaati. Xam gu mu xam ak bokk, ràññee gu mu ràññee ak bokk, xam gu mu xam nañ koy dundale, moo tax kenn ku nekk wàccuwaay wa nga amoon ci moom mu jox la ko. Ñi amoon ci moom wàccuwaayu wayjur mu jox leen ko, ñi amoon ci moom wàccuwaayu mag mu jox leen ko, ñi amoon ci moom wàccuwaayu ay sang mu jox leen ko. Loolu nag ci jukkey makaarimul axlaaq la bokk. Moo tax bu ñu demee ca way wa Cheikh Abdou Samad Mbakke dafa waxoon ne xaabidun moolaun bi sunnati taaha yaqtafiha bi lawatin wastiyaaqi waasilun qaatiihi dawman wa mu'tin aarimihi alkasira min arzaqi wa afuun xan zaalimihi wa hada bi ixtisaarin makaarimul axlaaqi. Makaarimul axlaaq bu fekkoon ne mbubb la ñu teg ko ci bërëb, boo ko solee Cheikh Abdoul Khadir du ko ëpp du ko yées ci gën a anam. Ay jukkoom moo nekkoon makaarimul axlaaq, moo tax mu fonkoon ak bokk te di ko dundal. Kon nag ndokk ba ak njabootam xamee loolee, lef mam bàyyi woon ñu jaar ca te di ci ak gu kawe ba waral jotaay bi am. Kon nañuy wax jërëjëfe Sëriñ Sidi. Boo ko defee ngir njëkkalante ak waxtu yi incha allah dañuy daal di jox Sëriñ Modou Mbacké wala Sëriñ Modou Mati Sakho moom si Moustapha Ndiaté mi toog ci sama wetu càmmooñ. Dañoo war a wax ne moom moo war a ubbi jotaay bi waxtaane ak bokk, waaye waxtaane it alaqaat yi nga xam ne moo doxoon diggante Serigne Cheikh Maram Dieng ak Serigne Abdoul Khadir. Te ngir wane loolu rek mooy solo si jotaay bi, mooy li ci ëpp doole. Kon dañ koy jox moom Serigne Modou, ndax niñ ko baaxoo mooy dañuy bëgg incha allah balaa timisa lépp jeex, bu ko defee rek buñ jullee mën a yeewi ko bala moo gën a guddi. Kon Serigne Modou bisimilah.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi yëkkati ay kàddu yu nuyoo yu jëm ci mbooloo mi, waaye nag di jiital ci nuyoo boobu ak tatagal Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké ibnu Seexul Abdou Khadir ak mboolem délégation bi nga xam ne moom la àndal. Mu mel ne fi mu jógee ak fi mu ñëw moo yem ci moom. Kër ga mu jógee mooy borom kër ga, waaye fii mu dugg tamit mooy borom kër gi. Kon ñi ngi koy jox ne ko nuyoo gan ñaa ngi nun, nuyoo dëkk ndaa dëkk yaa ngi nun, siyaare baa ngi nun. Ñi njëkkante waxtu wi nag di waxtaan ci diggante Serigne Cheikh Mbacke Maram Dieng ak Serigne Abdoul Khadir Mbacke. Mu mel ne dafa am lu leen boole lu bëree bëri, muy boole boo xam ne suñ boroom a ko dogal ca ñoom ñaar ñépp ñu nangu woon ko doon ko dugg muy Serigne Cheikh di taalibeeb Serigne Abdoul Khadir, Serigne Cheikh di doomi Serigne Abdoul Khadir, Serigne Cheikh di rakki Serigne Abdoul Khadir, waaye Serigne Cheikh di doomi nijaayi Serigne Abdou Khadir. Bu ma nee Serigne Cheikh taalibe Serigne Abdou Khadir nag, loolu moom ñun ñépp nangu nañ ko ca xamandoo nañ ko, ndax taalibe gi mooy jaayante gi mu defoon digganteem ak moom ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, di ko xoolee Serigne Touba. Serigne Cheikh dafa waxoon ne fu ngeen ma mësa seen ma ànd ak nit ak kum mën a doon, jàppal ne ndaw la soo xam ne amagul boroom kër, góor gu ne mën na koo nuy si, mën naa ànd ak góor gu ne. Waaye nag bi ma àndee ak Serigne Abdou Khadir, xamal ne ndaw la soo xam ne gis na jëkkëram may nañ ko ko sañutu a àndate keneen ku dul moom. Kon nun la doxale woon digganteem ak Serigne Abdou Khadir, jëloon diggante ak moom, jaayante ak moom, doon ko dox ci lépp loo xam ne ak taalibe laaj na ko. Serigne Abdou Khadir tamit nanguloon ko loola, daa ñëw ci moom ay yooni yoon di ko fekk fii ci këram gi, waaye fu mu mas a nekk fu ne mu fekk ko fa, ni ab taalibe, ni ab sëriñ di nemmeekoo ab taalibe bu mu bëgg a jariñ. Soxna Ami Mbàkke doomam mi ngi may nettali ne Serigne Abdou Khadir keroog bi mu njëkkee ñëw ci kër gi ab yoor yoor, daa ñëw fekk sëñ Seex ci biir kër gi, mu dugg ci biir kër gi toog. Serigne Seex nekk fii nga xam ne mooy kër sëñ Abdoulahi Mbàkke di bàyyi Serigne Fallou Mané mii toog. Soxna Ami nee na mu ñëw woosi Serigne Seex ne ko Serigne Abdou Khadir ñëw na ca kër ga.
Nee na biñ génnee di dox wuti kër ga ba tolloo kër gi nga xam ne génn kër dog diggante ak moom, Serigne Cheikh ne ko man de li ma gënoon a bëgg mooy Serigne Abdou Khadir ñëw fi waxtu wi, ndax bëggoon naa julli yoor yooram yooyu muy daa ko julli, mu julli li ma ko ci sama kër gi. Soxna Ami nee na bi mu àndeek Serigne Cheikh ñu dugg ci biir kër gi, dañoo fekk Serigne Abdou Khadir di julli yoor yoor, nga xam ne dafa julli yoor yoor ba noppi mu nuyoonteeg moom. Kon dafa mel ne lam bëggoon Serigne Abdou Khadir defaloon na ko, ca mooy yëg-yëg bi mu amoon ci xol, ca ñoom yaral xafaaya bi xaynil qalbi saaxira kama yusaahidu ma taxtal akinnaat. Kon Serigne Abdou Khadir loolu la wane foofu. Serigne Abdou Khadir, Serigne Cheikh Maram Dieng doomi Serigne Abdou Khadir. Li tax ma wax ko tamit mooy Serigne Cheikh Maram Dieng ibnu Serigne Modou Fati ibnu Serigne Mor Soxna ibnu Ahmadou Dieng ibnu Ibrahima Awa Ñang. Mu mel ne Ibrahima Awa Ñang ak Mam Balla Aïssa ñoo bokk wenn waajur muy Mam Maram. Mam Balla Aïssa di waajuru Momar Anta Saly, Momar Anta Saly di waajuru Serigne Touba, Serigne Touba di waajuru Serigne Abdou Khadir. Kon boo ko jàllee jaaree ci càllale googu, Serigne Abdou Khadir baayama woon. Baayama woon ndax moog baayam ñoo bokk baay, ndax moog baayam seen ñaari maama bokk benn baay. Kon Serigne Abdou Khadir baayam la woon. Waaye Serigne Abdou Khadir li tax mu nekk magi Serigne Cheikh Maram Dieng mooy soxna Asta Waalo Mbàkke ak soxna Busa Mbàkke ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Asta Waalo jur soxna Jaara, mu jur Serigne Touba, mu jur Serigne Abdou Khadir. Soxna Busa Mbàkke jur Serigne Mor Soxna, mu jur Serigne Modou Fati, mu jur Serigne Cheikh Maram Dieng. Kon foofu ñoo bokk baay, kon magama. Waaye Serigne Cheikh jarba di doomi nijaay Serigne Abdou Khadir. Loolu sëriñ bi doon na ko ñaari yoon ci moom, ndax boo jëlee Ahmadou Dieng ak Mor Dieng ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Dieng moo jur Mor Soxna, mi jur Serigne Modou Fati, mu jur Serigne Cheikh Maram Dieng. Mor Dieng moo jur Kanni Mbàkke, mi jur soxna Aminta Bousso, mu jur Serigne Abdou Khadir. Kon soxna Kanni Mbàkke jigéenu Serigne Modou Fati la. Kon foofu Serigne Cheikh, soxna Aminta Bousso nijaayam la. Kon moo tax bàjjanam, bàjjani Serigne Cheikh la. Kon moo tax Serigne Cheikh di doomi nijaay yi Serigne Abdou Khadir. Waaye boo jëlee soxna Bousso Mbàkke ak soxna Asta Waalo ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Asta Waalo jur Serigne Bousso be, mu jur soxna Aminta Bousso, mu jur Serigne Abdou Khadir. Waaye soxna Bousso Mbàkke jur Serigne Mor Soxna, mu jur Serigne soxna Bousso Mbàkke jur Serigne Mor Soxna, mu jur Modou Fati, mu jur Serigne Cheikh Maram Dieng, mu jur Serigne Abdou Khadir. Kon sëñ Cheikh mu jur Serigne Cheikh Maram Dieng. Kon foofu sëñ Abdou Khadir ak sëñ Cheikh Maram Dieng di soxna Aminta Bousso ak Serigne Modou Fati, seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay, muy soxna Bousso Mbàkke ak soxna Asta Waalo. Kon foofu ba tey doomi bàjj la ma. Kon cër yooyu am na ko. Boo jaaraatoon tamit ay sa balla ñëw ci ay sa balla jo ndikki ci soxna Kanni Mbàkke, ñëw ci soxna Aminta Bousso tamit, loolu lay dikkewaat ci moom. Kon cër yooyu yëpp amoon na ko ci moom. Sëriñ Abdou Khadir xamoon ko, nangu ko, daa ko doxe, ndax Sëriñ Abdou Khadir ku bëggoon ak mbokk la. Maa ngi fàttali ko man bi may doon ab donga, doon donga bu ndaw, ñëw nuyu ko, fekk fa Sëriñ Mamor Say. Bi ma dikkee nuyu ko, mu ne ko ñaanalal sa sët bii, doomi Moustapha Ndiatta la. Sëriñ Abdou Khadir jàpp ci sama bopp di ma ñaanal, ma ànd ak sama rak Sëriñ Seexuna. Mu daan ne ko baayam laa, ndax Ahmadou Dieng ak Mor Dieng. Kon kooka xamoon na ak bokk ca, daana ko dund, nangu woon na ko. Waaye nag ñun dañoo gisoon li nga xam ne mooy jaayanteeg Serigne Touba dafa ëppoon lépp solo, moo tax bokk ga gisuñ ko woon. Liñ gisoon mooy nekk ay taalibeem, liñ gisoon mooy bëggoon a am ngërëmam. Ngërëmul waajur li muy baax baax, ngërëmul sëriñ moo ko ëpp doole. Moo tax ñu bëggoon doon ay taalibe, doon dund. Loolu la Sëriñ Seex Maram Dieng mi doon dund, ay mbokkam ci loolu lañ doon dund. Kon loolu la amoon ci moom. Sëriñ Abdou Khadir seereel ko ko, ndax toog na ci këram ngee ci Mbàkke Xewar ne ko Sëriñ Seex, yow yaay as gor, yaay ab jullit, yaay ab taalibe, te yaa bëgg mbokk. Loolu nag bi mu ko waxee Serigne Cheikh, ku toogoon ca jataay bi wala ku xam Serigne Cheikh da nga xam ne Serigne Abdou Khadir mi waxut ndax doomam lay waxal, waxut ndax ab taalibeem lay waxal, waxut ngir doomi nijaam lay waxal, waaye day wax loo xam ne ku ko dégg ca xam Serigne Cheikh da nga ko mën a dund, da nga ko mën a nangu, ndax Serigne Cheikh ci yooyu rek la nekkoon. Li tax mu ne ko yaay ab jullit, Serigne Cheikh ab jullit la woon, ndax li nga xam ne mooy màndarga ay jullit lépp a ngi ci moom.
Xamoon nañ ko mu daa julli, xamoon nañ ko mu daa woor, xamoon nañ ko mu doon natt asaka, waaye xamoon nañ ko li nga xam ne mooy jullaahi baytiraam, xamoon nañ mu dem aji ko, ndax mag ñëpp Alaaji Seex Mbàkke lañ ko daa wooye. Kon ponk yi nga xam ne mooy ponki lislaam yi nga xam ne moom la sarexa gàll doomu aadama yépp, Sëriñ Seex mataloon na ko ginnaaw sahaada an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Sëriñ Seex taalibe Sëriñ Tuubaa la woon. Loolu boo jàngatee sax siya Sëriñ Seex Mbàkke da nga ca gis loola. Li nga koy gisee mooy da ngay gis ci biir ak njabootam, boo xoolee da nga xam ne ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la, waaye ku gëmoon Sëriñ Tuubaa la. Ndax doom yi nga xam ne moom la am yu ci bëree bëri da koo delloowaat ci njabootuk Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu mu tuddee Sëriñ Tuubaa doom, Sëriñ Fallu Mbàkke mi ngi ci waa këram, Sëriñ Abdu am na fi, Sëriñ Abu Suayba Madiyana am na fi, Sëriñ Saalihu Mbàkke am na fi, ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Xaadir nga xam ne mooy buntam, tudde na ko doom mu faatu, mu tuddewaat ko doom, mi ngi nii dund, yàlla na ko suñu borom def mu bàyyi ko fi mu lool. Noonu mu tuddee góor yi ci ko tuddee ci góor yi doom yu jigéen yi. Kon loolu ak taalibeem loolu dana ko waral. Waaye Sëriñ Seex ku bëggoon ak mbokk la. Bëgg ak mbokkam ni nga koy mën a xamee mooy ñim bokkal soxna Maram Jee bokk ak ñoom Moodu Faati, boo duggee ci biir këram da nga gis mu tudde leen ñoom ñëpp. Da nga fi gis Sëriñ Sam Mbàkke Ndulo nga xam ne mooy rakkam, waaye nun ngay gis soxna Busa Mbàkke mu tudde ko rakkam. Nun ngay gis soxna Maane Mbàkke mu tudde ko rakkam, muy waajuru Sëriñ Fàllu Mbàkke Maane mi. Nun ngay gis soxna Xadi Mbàkke rakkam mu tudde ko doom, muy soxna Xadi. Waaye ñi nga xam ne ñoom la Ahmadu soxna bokkal Ahmadu Jee, muy Balla Nguy ak Ibra Nguy ak Ibra ak Tafsir Maba, kenn ku ne kër gu ne Serigne Cheikh tudde na fa doom. Kon doon na dundal ak mbokk, ndax Balla Nguy moo mag ci ginnaaw sëñ Mor Soxna ci njabootu Ahmadu Jee. Soo gisee soxna Faati Ibra mii, mi ngi ko tuddee soxna Faati Ibra moom Serigne Ibrahima Mbàkke mu Serigne Balla Nguy, kon tudde na ko doom. Nga ñëw kër Ibra Absa moo ci topp, nga gis ne boo duggee ci kër gi fekk fi Serigne Abdul Njakalak mu Serigne Mor Afsa mu Serigne Ibra Absa, kon tudde na ko doom. Boo duggee ci biir kër gi da nga fi fekk ci kër yi da nga fi fekk Serigne Moustapha Ndiaate moom Serigne Modou Mati Sakho mu Serigne Ibra Nguy mu tudde ko doom. Waaye ci biir kër gi boo fi duggee da nga fi fekk ki nga xam ne mooy Serigne Njoogu Mbàkke mu tudde ko doomi Tafsir Maba. Kon kër Ahmadou Dieng, kër gu ne ci ak njabootam, soo duggee ci biir kër gi Serigne Cheikh bëgg a dundal ak bokk ak bëgg ak bokk tax na kenn ku ne ci ñoom mu tudde la doom. Waaye ñi nga xam ne ñoom la Ahmadou Dieng bokkal muy Moor Jee ak Ibra Kanni, boo duggee ci biir kër gi da nga fi fekk seeni turandoo, ndax Serigne Modou Mamoun tudde na ko doom. Ca Serigne Modou Mamoun soxna Buri Mbàkke mi ko jur, Ibra Kanni moo ko jur. Soxna Aminta Bousso di waajuru Serigne Abdou Khadir tudd na ko doom, tudde Serigne Abdou Khadir doom. Ca soxna Aminta Bousso, Kanni Mbàkke mi ko jur, Moor Jee ko jur. Kon ñooñu la bokkal kër Ibrahima Awa Ñang, doon na dundal ak bokk, doon na ko matale bu baax. Waaye nun mu ko dundee ci biir bokk gi, nun la ko dundale ci njaboot gi nga xam ne moom la yoroon muy ay soxnaam. Ñoom ñu ci bëri ci mag ñi tudd na leen ay doom. Da nga fi soxna fekk soxna Ami Saar Mbàkke, mooy ki nga xam ne moo magoon ci soxnam yim yoroon. Da nga fi fekk soxna May Sill nga xam ne ci soxna yim yoroon la, waaye da nga fi fekk soxna Gaas Ñang ci soxna yim yoroon la. Nit la doon koo xam ne tamit ku mataroon kóllëre la, mooy daa ko jokk muy matal ak kóllëre. Te ku ne xam ne bokk na ci màndargay jullit wala liñ dénk ab jullit muy matal kóllëre. Matal kóllëre mooy xariti boppam yim amoon doon na leen tudde doom. Boo fi duggee da nga fi fekk ñu wax Sëriñ Moodu Mbàkke, ñi mën goo xam ci sëñ Mut Gay, ab wóllëreem la ko tudde. Nga fekk fi soxna Sayna bu Mbàkke, muy ab dëkkandoom bu dëkkoon fii di soxna say fekk doon suñ mbokk di mbokkum jolof-jolof, waaye doonte bokkuñ sax ci mbokk gu jege, waaye nag bokk nañ kóllëre ca mag ñi fonkoon loolu barki démb, ndax li ñuy wax ay dëkkandoo ay mbokk, Serigne Cheikh da ko doon defar, moo tax mu tudde soxna say. Soxna Ami Mbàkke mii nga xam ne tuddi na ko, boo gisee lim ko tuddee kóllëre gu matal sëkk la, ndax mi ngi ko tuddee soxna Ami Mbàkke moom sëñ Omar Fall Mbàkke mu sëñ Mbàkke Kajoor. Waaye li tax mu tudde ko ko mooy matal kóllëre, ndax soxna Ami Mbàkke moom waajuram moo tuddoon soxna Kumba, mu defoon ko ab jigéenam tudde ko doom. Waaye nag bi mu defoon ko ab jigéenam wàcceloo ko soxna, waaye bi mu demee ba soxna fii juddu muy soxna Ami, moom kat dane jamono booba xamut am Kumba Mbàkke, kon du mën a tudde soxna si Kumba. Waaye nag comme soxna si am na doom ju tudd Aminata Mbàkke, ci Aminata tur wuñ gërëm la, mu ne ko sa doom ji lay tudde sama doom ji muy doon sa tur, tax mu tudde ko ko di soxna Ami Mbàkke.
Kon soxna Ami doomi bàjjenam luñ ko tuddee, muy soxna Kumba moom nga xam ne moo nekkoon jigéenu Serigne Cheikh Maram Dieng. Kon kooku mooy Serigne Cheikh Maram Dieng. Serigne Cheikh Maram Dieng, Serigne Abdou Khadir na ko as gor nga. As gor li ci jiitu nag mooy ginnaaw bu mu nekkee ab jullit ba noppi, sàmm na li nga xam ne moom ab jullit da koo war a sàmm, mooy góorgóorlu ba doon nit koo xam ne aw ñaqam la doon dunde. Ku xam Serigne Cheikh xam ne aw ñaqam rek la doon dunde. Loolu doomi Serigne Touba seeral na ko, ku mel ne soxna Astou Gawane seeral na ko ak ko ay yoon yoon. Dalaa wax ne li tax ma bëgg Serigne Cheikh Mbacke, daa doon as góor soo xam ne aw ñaqam rek lay dunde, moo tax ma bëgg ko. Serigne Cheikh ci aw ñaqam la doon dunde. Ñaqam woo mu doon dunde tamit ci la tàggat ak njabootam. Kon li nga xam ne moom la waajur di fàggul ay doomam, Serigne Cheikh fàggul na ko ay doom, muy wutal ne leen ay yaay yu ñëpp xam, muy ay yaay yu baax. Bañ juddoo mu wutal leen ay tur yu baax, tur yoo xam ne tur woo ci dégg da nga xam ne tur wi tur la woo xam ne boroom kañ ko tudde bu royee boroomam lum néew rek dana ca gis lañ la ñuy wut ci aw tur, mu tudde ay doomam yépp, wutal leen ay tur yu baax. Waaye nag fexe ba sàmm leen, jàngal leen alxuraan ba ñoo ëpp ci ñoom mokkal nañ alxuraan. Li ëpp ci ñoom mokkal nañ alxuraan, bind kaamil jébbal ko ko, mu yóbbu ko jébbal ko doomi Serigne Touba. Mu jàngal leen xam, waaye mu nàmpatal leen ci ab liggéey. Liggéey booba mu leen nàmpatal, ñoom njaboot gépp ci loola lañ nekk. Ba nga xam ne doom yi nga xam ne bi ñu toqi wala bi ñu xàmmi fekk ne Serigne Cheikh nelaw, muy seeni rakk sax, ca loola lañ leen toqantal. Loola nag ñu doon ko dund, di ko dundal ba egsi ci seeni doom, di leen ko jàngal. Kon kooku mooy Serigne Cheikh, ku doon dundi aw ñaqam la, waaye ku fonk kóllëre, ku doon jokk ak mbokk la, waaye ku doon sàmm ak taalibe la. Bokk na ci sàmm ak taalibe ak sàmm ak mbokk mooy ay jarbaati boppam a ngi nii yoo xam ne ci biir kër gi la leen yaroon, ni fi mu jaarale woon ay doomam fa la leen jaarale, yar leen ci biir kër gi ba ñoom ñëpp kenn ku ne am soxna ci biir kër gi. Mën nañ cee tudd ku mel ne Serigne Cheikh Sylla, nga xam ne mën naa am waajuram wu jigéen bokkoon na ci mbokki Serigne Cheikh yu jigéen yi nga xam ne moo ci magoon. Waaye mën nañ cee ku tudd ku toll ne ku mel ne Serigne Fallou Mané mii nga xam ne Serigne Cheikh Maram Dieng moo ko yaroon ci biir kër gi, taxawu ko mu jàng li mu war a jàng ba noppi, ba mu noppee mu teg ko ci aw yoon muy liggéey ba ñun ñii ñëpp ñu xam ko, mu yar ko ci bëgg ak mbokk. Serigne Fallou tamit di dox loola ci biir mbokk yi, di dimbalee képp koo xam ne tanale leen ca. Loolu lépp ay jikko la yoo xam ne mi ngi ko jàngee ci Serigne Cheikh Maram Dieng. Kon Serigne Cheikh Maram Dieng mooy kooku. Kon nag loola mu xam ne moom la doon dox, muy ak taalibe ak bëgg lu baax, ci loola la yar njaboot ga. Kon nag njaboot gi fàww ci lu mel noonu rek ci lañ war a góorgóorlu, war caa dox. Ndax li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waxoon ne nit bu faatoo yéppam dog bam des ñett, muy na am xam-xam bu mu fi bàyyi woon te jullit yi di ko jariñoo, wala mu amoon sadaxa jaar, tabax jàkka, wala gas ab teen loo xam ne ba tey ñu ngi koy jariñoo, wala aw waladu saalih yadullaha, wala mu am doom ju baax yar ko yar bu baax, mu jóge fi mu di ko ñaanal. Ca loola mooy li nga xam ne mooy li ñu fi daje lu baax, ndax lii ñu fi def ay doom yu baax yu ñaanal seeni waajur moo ko tax a jóg. Kon lu mel noona rek lañ ca lañ war a dox. Kon li ci tege mooy suñ doom yi nga xam ne ñoo nekk ci suñ ginnaaw, ñu fexe ba yoon wi nga xam ne suñuy waajur tegoon nañ ñu fa ca muy yoon wu baax, ñu góorgóorlu ba teg fa suñuy doom, ndax loola mooy ndam ci ñun. Li nga xam ne moo nekk ci ñun ñu koy gis ne ak mbaax la wala njekk la, loola du suñ effort, effort suñuy waajur la. Waaye ñun lii suñ góorgóorlu nag mooy fexe ba yoon wi ñu suñuy waajur tegoon ñi teg fa suñuy doom, na ko yonent Yàlla Sakariya waxe woon doomam je ko: yaa Yaxya xusil kitaaba bi quwwa. Kon nañ fexe ba ñu nit la suñuy bàyyi nàmpaloon ñu yaroon ñu ci, ñu fexe ba ñu yar ci suñuy doom, muy doon ay jullit, doon ay taalibe, doon ay gor, nangoo liggéey ca bañ koo yàq. Loola mooy bunt bi. Kon ñu ngi jéggulu, xam naa liñ bëggoon mu waxe ko, xam-xam bi doy tolu ni xel mi matewu ko, waaye nag yéen comme walakumu asaanun xayru la tasmahuna ilal xayra, xam naa loolu rek a tax ñu ñemee wax ci seen biir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Modou. Day mel ne bu jotaay bi yemoon fii rek neex na ba noppi, ndax li tax sëriñ si di jóg ak bokkam yi mooy feddali ak bokk ak feddali kóllëre goo xam ne Sëriñ Abdul Xaadir moo ko dundaloon, mu des ci seeni loxo, ñu war koo sàmm. Sëriñ Modou nag mel na ne bi mu jëlee kaddu fàttali nañu kóllëre ak démb googee, te mooy la doxoon diggante sëriñ Seex Maram Jee ak Sëriñ Abdul Xaadir. Ñaari bokk lañ yoo xamoon lañ bokk te doon ko dundal. La leen ci dimbali bañ mën ko dundal nag, jikko yu rafet da caa bokk. Li mu tudd lépp wax ko ci dunduk sëriñ Seex Maram Jee, ci ni mu fokke woon bokk, ni mu ko dundalee ak ni mu bàyyi woon xel ñi mu bokkal, loolu day tegtale ne borom jikko ju rafet la. Sëñ bi nag ne woon na Nit moom bu ko laaj, laajal kam àndal ko mën a doon nga nattu ko ci. Moo tax nuróole ga leen suñu borom nuróole lépp, moo tax ñu nuróole jikko, doon dund seenu bokk ci kaw dundu xol ak dundu jëflante. Kon yal na ñu leen Yàlla fayal. Jërëjëf Sëriñ Modou. Kon lii Sëriñ Modou doon wax rek la ñu wax ne la ñuy jox Sëriñ Mbacke Abdourahmane. Sëriñ Mbacke Abdourahmane xëy na kenn la ci délégation bi, waaye nag kenn la it ci ñi ñu fekk si. Moo tax incha Allah mu indi ay leeral wala ay mottali ci lii nga xam ne Sëriñ Modou ubbi na ko, te mooy relation yi rafet yooyu nga xam ne moo doxoon diggante Sëriñ Cheikh Maram Dieng ak Sëriñ Abdou Khadir. Bisimilah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Kàddu gi ma yëkkati nag, mën naa jàpp ne lenn li maa ngi koy yëkkati ci turu njaboot gi nga xam ne ñoom la Sëriñ Sidi Moxtaar ànd ak délégation bi mu àndal ñëw fekk si leen, muy njabootuk Sëriñ Cheikh Maram Dieng rahimahullahu taala wa radiya anhu. Lii Sëriñ Modou wax léegi ci diggam ak Sëriñ Abdou Khadir doyoon na nit ñi teew fi ngir dégg ko. Mbokk yi sàkk woon nag bu kàddu yi noppee ma sof ci ay kàddu. Jàpp naa ne li Sëriñ Modou doon wax, Sëriñ Jili wax na ko léegi, bu fi yemoon it njariñ la feese bu ko nit ñi déggee te xam ko. Man nag bi Sëriñ Modou noppee damaa xaw a tiit, ndax yëg naa ne am nañ sasu rëy, ñoo xam ne ñi la meññ ci yu mel ni lañ newoon, di ay jullit tigi, di ay taalibe tigi, di ay gor tigi. Yow nga bala fi wàcc la fi, boo ko yëgee boo ko yëgut am nga sas wu rëy. Te liñ wax, li mu wax lépp dëgg la, moo doxoon diggante kilifa yi, Yàlla boole leen waaye ak mbokk boole leen. Sëriñ Moustapha Ndiaté sunu wayjur yi maa ngi koy nuyu di ko ziar. Sama wax ne ma bi sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu jógee Mbàkke Kajoor te ñibbisiwaat fii ci Mbàkke Bawal, ba mu dikkee kër sëñ Moor Soxna Buso moomu ñuy wax di seen maam, ci kër ga la daloon ba këram àgg, kër ga ñu ko doon defaral mu door caa tuxu. Ndax liñ bokk tudd nañ ko sànq, waaye ak it séq bu rafet ak doyloo goo xam ne ñoom ñëpp doyloo woon nañ ko sëriñ bi. Kon ànd bu yàgg la, bu yàgg dëgër. Sëriñ bi wàcc na ci kër sëñ Mor Soxna ba kër gi ñu ko doon defaral egg mu door caa tuxu. Ndax xam nañ fii ci Mbàkke sëriñ bi am na fi ñetti kër yoo xam ne moo ko moomoon. Moom nag moom sëriñ bi radiyallahu anhu dafa ñëw fekk li Yàlla bëgg mu jàppal ko ko, suuxat ko, muy diine. Waaye ci biir diine nag dafa ëmb ak mbokk, mbokk goo xam ne Yàlla moo ko dogal. Bokk na ci solo sim am, nit du ko tànnal boppam. Doomu aadama mënta bari pexe ba wax ne man barab sàngam lay bokk. Yàlla lay soob mu boole la fenn. Kon ñi bokk ñëpp Yàlla la soob mu boole leen. Ba noppi nag yëmu ci, waaye jox leen ndigalul ñu sàmm ko, dige ci, tëkkoo ci. Ku ko sàmm mu sàmm la, waaye ku ko dog mu dog la. Bëgg lool ñi fonk ak mbokk di ko jàpp. Xëy na loolu bokk na ci li tax Sëriñ Sidi ak délégation bu am solo bi mu àndal jóge ci Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Abdul Qadir, xam li doxoon diggante Sëriñ Abdul Qadir ak Sëriñ Cheikh Maram Dieng ak njaboot gi, tax ñu ne dañ leen cëral ci màggal gi, bañ xam ne lañ seqoon démb ñoom fàttewuñ ko, lañ seqoon démb ñoom fàttewuñ ko, te fas nañ yéene di ko suuxat, di ko dundal. Ak taalibe lañ seqoon, diine moo leen boole, waaye ak mbokk aku xaritoo, loolu lépp ñu dog ànd di ko suuxat ba sunu borom dogal lim dogal, bàyyi fi njaboot gi fi bàyyi, ñu am wërteefu nag war ko wéyal. Kon Sëriñ si ànd na mbooloo àndal ñëpp ci ndigalu Sëriñ Cheikh ñëw fi, waaye nag fekk fi ne ñoom ñii njabootuk Sëriñ Cheikh Maram Dieng day daf nañ seeni wërteef, mooy ànd nañu ak seeni bokk. Ndax Sëriñ Cheikh Anta Samb wax na ko léegi, Ñi soqi ko ci Maam Maaram ñëpp a ngi fi. Noonu mu ko waxee, juróom-ñetti doom yu góor ak ñeent ñu jigéen. Danaa ko wax nag ne ko maam Ibrahima Awa Ñang, seen maam Kanni Sow amoon na doom ju tudd Ahmadou Kanni ak Cerno Kanni. Ahmadou Kanni amoon na doom ju tudd Ahmadou Xujja. Dañoo bàyyiwul doom ginnaaw bi, moo tax duñ leen limaale. Waaye Kura Touré it amoon na doom ju tudd Balla Kura ak Sayar Kura. Ñooñu ay doomi Ibrahima Awa Ñang lañ. Mbokk googu ba Sëriñ Tuubaa ñëwee radiyallahu anhu, daa xam ne alal Yàlla mu sàmm ko sàmmulu ko, alal Yàlla mu sàmm ko sàmmulu ko, ci dundal ko ci anam yëpp. Ku mas a bokkal la ngeen bokk rafetal na ko, ku mas a bokkal la ngeen bokk rafetal na ko. Sëñ Abdul Xaadir ñëw jël loola ci Sëriñ Tuubaa. Li ak mbokk laaj ñett la: xam ko, bëgg ko ak jokk ko. Ñett yëpp Sëriñ Abdul Xaadir matal na ko. Ku xam Sëriñ Abdul Xaadir boo dikkee nuyu ko ca saasa, dégg nga léegi li Sëriñ Modou wax bi ko Sëriñ Maam mooy say ne sa sët bi, mu xool leneen lu mu bokk ak moom ne ko sama dooma, ndax Mor Jee ak Ibrahima ak Ahmadou Jee. Noonu la doon def ak ñëpp. Ku nuyu wax ko sant ñaare, bu la waxee loo bokk ak diw nga ne ko ñàngam lañ bokk. Te ak mbokk nag mëni su koo jokk te xamoo ko, te loolu mëni su koo xam te bëggoo ko. Moo tax bind bu rëy la. Ku Yàlla baaxee nga am ay bokk yu baax, ñu def lu baax, war ngaa fexe nag ba mbokk googu nga sàmm ko, dund ko. Léeg-léeg nag barke dana tax ñenn ñi jàpp ne ak mbokk amul solo, waaye bu mbokk ñàkkoon solo wala am kenn ku ko soxlawut mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Te moo ne de ko fonkoon i bokkama, ko bàyyi woon xel ay bokkama. Aw bayite ngi nii wu Sëriñ Moussa Abdou Khadre di faral di wax: ku bokkut ak Sëriñ Tuubaa bokkoo ci. Wajal jami ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadi nasabi. Fépp la ñaanal ñëpp, waaye bayit woowu ay bokkam rek ko moom. Kon bàyyi woon na xel ay bokkam, dimbule leen, taxawu leen, jàppale leen, dëgëral leen. Ñi ci amutoon doole mu dooleel leen, ñi ñu xamutoon mu fexe bañ xam leen. Loolu la fi bàyyi. Loolu nag la Sëriñ Abdou Khadir doonoon ci moom, doon ko dox ak kilifa yii ñu mel ne Sëriñ Cheikh mi. Ñoom it ñu nangu ko ci nongin wu rafet, ànd ak moom ci taalibe gu rafet ak mbokk gu rafet ak dëkkandoo gu rafet, ba tax li ci juddoo lépp juddoo ci. Lii jataay bi ñu amal tey meññeet la ci loola, meññeet rek la ci loola. Loolu nag li ma jàpp mooy ñun ñoo war a xool lu ñu jànge ci loolu. Jataay bu demee nii, mag ña ko seqoon ñëpp dem nañ, ñi fi teew tey, ndax lii ñu doon waxtaane Sëriñ Modou wax ko ci diggante Sëriñ Abdul Xaadir ak Sëriñ Cheikh Maram Dieng, ndax ñu ngi koy dund ñun? Ndax kenn ku ne fa nga nekk ak ña nga bokkal yaa ngi ko fay dund. Jataay yu mel nii loolu la war a mën a jariñ, maanaam nit ñi jël ci ay waar, jël ci ay bind. Kenn ku nekk boo demee nga sukkandiku ci defaraat sa toogaay, xam ne ñi nga amoon ci say wayjur, say sëriñ, say kilifa, ñoom seeni mbokk dañ koo fonkoon di ko dundal. Ak lu seeni at wuute wuute, lu seeni at wuute wuute, lu seen daraja yi àdduna wuute wuute, boo doonee seen mbokk ñu jàpp ne seen mbokk nga. Ñi xam Sëriñ Abdou Khadre ñëpp daa gis nit ko xam ne bu ñëwee boo koy xool mbubb ma dee woyof lool, waaye gis it bu koy may ndax xam na la mu bokk ak moom. Yi ci des yëpp na yu gaar la. Loolu nag jàpp naa ne lu ñu war a jël ci bindu fiite la. Di sant bu baax nag mbokk yi, ndax njabootuk Sëriñ Seex wane nañ ci jotaay bii ne li leen boole njabootu Maam Maharam gi ñu ngi koy suuxat, ndax dafa mel ne wujuh yëpp nga fiy fekk. Nii ko Sëriñ Seex Anta doon waxee léegi, daanaka kër yëpp ci mbokk yooyu ñu ngi fi tey. Foo xool rek gis fa ku jóge fenn ci diggante Mbakke ak Mbuso beeg ñi àndaloon nekk dëkk ci dëkk bi. Dëkk bi nga xam ne bokk na ci li mat a bàyyi xel mooy li ko sanc ak defare ak mbokk ak yéwénal ab diggante bu yàqu moo sos Mbakke Bawol. Kon ñi fi dund ne fi war nañu bàyyi xel loolu, waaye war nañuy suuxat loolu. Bi Maam Maaram ñëwee ba sanc ko, wane na ci it yitte ju kawe, ndax wax nañu ne ci benn bis, benn bis lañ fi samp 70 bunti kër, benn bis. Booba it nag Maam Maharam ñu bari la àndaloon, ñoo xam tey am nañ ay penc fii ci Mbàkke. Jamono yooyu seen maam ak Maaram ñoo àndoon jóge Jolof, ñu ñëw sanc fi ay penc, ñenn ñi des fi, Ñenn ñi bàyyi fi seeni mbokk delluwaat. Dëkk bi di màgg di barkeel ba ni Serigne Touba ñëwee yokk ko. Ndax li ba ki dem rek maa ngi koy fàttali li mag ñi waxoon bi ñuy sancaat dëkk bi, sanc bu mujj bi. Xam nañu dëkk bi maam Daam Seynabu moo ko sancaat ginnaaw Saalum bi. Ba Saalum tasee, dëkk bi daal gentoon bi maam Almaami Maba Jaxu ñëwee, ñëpp ñu yóbbu leen Saalum. Bi Saalum ji tasee nag, maam Daam Seynabu fi njëkk a dellusiwaat, wax nañu sancaat dëkk bi, nekk fi, ñenn ñi di ñëwaat nànk-nànk ba bi mu génnee àdduna, rakkam maam Samba Caam wuutu ko di ko sancaat, te santeeg sëriñ bu mag bi jóge Mbàkke Kajoor di ñëw dellu si Mbàkke. Ci lañ ko waxee ne ko dañoo bëgg nga ñaan ci dëkk bi mu barkeel te bañ a gentati, mu barkeel te bañ a gentati. Sëriñ bi taalif ñaari xasida, am lu mu leen ca wax, ñu def ko ko ci Mbusoobe fi mu taalifee Masaalikul Jinaan, fa la taalifee ñaari xasida yooyu. Mën nañu jàppee ne xasida yooyu mooy ndey Matlabul Fawzayni. Bari na ci baydu ci nekk yoo xam ne bi sëriñ bi taalifaat Matlabul Fawzayni daanaka da koo jëlaat dugalaat ci. Kon dëkk bu la dégg ñu yàgg ngeen dégg bàyyi sëriñ Jotara di wax ne sëriñ Tuubaa nee na Mbàkke laa gën a bëgg, ndax fi laa ganee àdduna, fi laa njëkk tagge yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye fi la Seexu Omar ñëwoon di ma wane si. Dëkk bii Seexu Omar ñëw na fi, mbokk yi, fekk fi ay mag ñu baax, ay kilifa. Wax nañ ne ba muy ñëw, ndaw ñi fi nekkoon te gën a jàmbaare ci xam-xam, gën a ràññiku, ñaar lañu woon, Maam Mor Anta Sali ak sëñ Ibra Kanni. Ñoom lañ ko boole loon, mu ànd ak ñoom, bu mu soxla ñu taxawu ko ca. Seexu nag doon ko am solo. Waxoon na ne yéen waa Mbàkke de fer ngeen ay ji, bu ma toogoon ñu neex a jàngal ngeen di doon. Loolu sëñ Buxaari daan na nettali di ci anam bu yem. Looloo jurit seexu yu bari jamono yooyu lañ leen lañ feeñ, ñu tuddee leen Seexu Omar. Yu bari ñi fi am ay maam yu tudd seexu, nañ xam ne seen maam Seexu Omar Fóoti mu lañ ko tuddee. Kon dëkk mbaax la. Te sëriñ Seexu Omar ba mu fi ñëwee la fa gis leeruk sëriñ Tuubaa, wax ko nit ñi ne leen mi ngi ñëw, bu dikkee lislaam dana bëgg, lislaam dana siggi. Kon dëkk bu am solo la, ñi ko dëkkee war nañoo xam loolu. Yi gën a baax, gën a ëpp diine la waroon doon. Fii la Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim feeñee, fii la Cheikh Omar ñëwoon, fii la taalife téere bii di Masaalikul Jinaan, nga xam ne mooy ndey yoonu murit. Bu ñu bëggee dellu ci lu murit ak murit lu muy tekki dëgg-dëgg, dañuy dellu ci Masaalikul Jinaan. Dëkk boobu nag, njabootu maam Maram goo gi fi nekk tey, waa kër sëñ Cheikh Maram ja bokk ci ñooña. Loolu bokk na ci li tax sëñ Abdou Khadir waa këram ñëw fi, sëriñ Siidi jiite leen ngir dundal si kóllëre, dundal si ak mbokk, waaye jokk liñ bokkoon. Deen xamal ne daal la doxoon diggante way jur yi ak maam ya, ñoom loolu lañ fas yéenee suuxat. Li ci des sax nag, sëriñ Siidi dana ko waxal boppam insha allahu taala ci làmmiñ bu gën a jot sama bos. Waaye daal nañ bàyyi xel mbokk yi ne ak mbokk lu am solo la. Yàllaa ko bind, santaana ñu jokk ko. Yonent bi islaam nee na ñaar nit ñi ñaar lañ gën a bëgg, gudd fan ak alal. Jokk mbokk da koy maye. Islaam nee na ku bëgg Yàlla yaatal wërsëgam, yokk aw fanam, na jokk ak mbokk. Yàlla tagg na ci alxuraan ñi jokk mbokk: alladina yasiluuna ma amara allahu bi an yusal wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suul xisaab. Yu baax yi ci teg yépp, fa ñuy mujj àjjana la ñu mujj fa gën. Loolu it maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali mbokk yi. Ginnaaw taalibe gi ñu am dox ci sunu diggante ak Serigne Touba, mbokk gi alal Yàlla ju ñu sàmmloo, buñ ko sàggane, buñ ko yàq. Li ko yàq nag xam nañ ko, li tax ñu sax xam nañ ko, umpule ko moo ci jiitu. Fii bari na fi ñoo xam ne xamuñ seen menn maam, xamuñ seen menn mbokk. Loolu mbokk yi du ndam. Loo bokk ak diw nga ne xawma ko te ngeen war koo xam, loolu du ngóora. Nañu jéem a xam suñu mbokk, roy sëñ Abdul Qadir Mbàkke ci loolu. Ñëpp la xamoon lu ñu bokk ak ñoom, ku dikk mu wax la li nga doon, jëflante kaw yow. Mbàkke gi mosaan ñëw, kër gu ne nit dana fa jóge ñëw yandu sol ko ci këram, kenn ku ne muy dox la mu seq ak yow. Li misli hada fal ya'malil aamiluun wa fi dalik falyatanafasil mutanafisuun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarikalla sëriñ Mbàkke Abdourahman, mel na ne li sëriñ Modou doon wax bi nga ñëwee, bu doon mbubb ak couleur nga ko, bu doon lu ñu war a daamine it, daamine bi moom rafet na ba mel ne ñëpp mën nañ ko jariñoo. Waaye sas wi moom day mel ne des na. Nañ jàpp ne sas wi bind ci la bokk, sëñ Mbàkke, sas wi bind ci la bokk, te mu arri xoon yi moom war nañoo bind. Ndax bu ne ba Ibrahima aw ñang ginnaawam 100 at ak nangam, ñu taxaw fi ñu naan ñett ak ñeent ak juróomi doom la am ci góor moom.
Jàpp naa ne war nañoo bind te fësal mbind mi. Kon bu fekkee ñi ngi bind dénk nañ fësal. Boo ko defee ñoo xam ne kon jataay bi ñi ngi ànd ak moom ci fu baree bari ci àdduna si, ndax jàllalekat yi, taskati xibaar yi ñu ngi koy jàllale, ñiy jàkkaarloog ñun, waa Touba Vision, Alxadimiya, Sunu Info, Rafa TV, Asamadiya, Asalamiya TV, Besri TV, Daaru Minan TV, muy Académie Minan, Siiwal ak Istiqaama. Loolu mooy site yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale. Ñu ngi koy jàllale ci rajo yi, lu mel ne Lampal FM, ñu ngi koy jàllale ñoom it direct jataay bi, ndax noonu Bennoo ak Jant bi, rajo yi wax nañ ni ñoom ñu ngi koy jàllale. Kon bu ko defee, li ci mat a bàyyi xel rek mooy ñoo xam ne jataay bi jataay dundal mbokk la. Dundal mbokk googu nag, ñii teew ci jataay bi ak ñi ci bitti bokk jataay bi, loolu day am solo lool. Moo tax communication bi liggéey nañ ci liggéey boo ama am solo ci njiital Serigne Saliou Mbacké moom Sëñ Modou Abdou Khadir. Jox na jataay yi yitte, fexe na ba mu tasaaroo fépp ci àdduna, ñii di ko seetaan, ñii di ko topp, di ko déglu. Te jataay bi bu yemee ci ñun dong dina am solo lool, waaye nag bu jàllee ba àdduna sépp yëg ko, ci la solo si dëppit am na ci boobu taxawaay. Kon dañuy jox Serigne Bassirou Mbacké kàddu gi ci lu tolloog 5 minute rek, ndax suñu dëgg timis 15 minute moo fi des, te dañoo bëgg a tënk lépp balaa timis jot, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bopp yi, noo ngi yëkkati nuyoo lislaam jëme ci yéen, te mooy bi ma tudd léegi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam, di yeesal sunu jaayante ci Seexna Ahmadul Xadim, di sant ci jataay bu tedd bii. Sëriñ Mbàkke Abdourahman, li nga fi wax lépp ci yu baax yoo xam ne daa jóge ci maam ya, di ay ndono yu ñu waroon a sàmm, yu ñu war a sàmm, noo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Li nga wax ci ay yeddeel yépp mi ngi dal ci sama bopp bi, maa ci jiitu. Sëriñ Moustapha, sama nijaay ji ci ginnaaw, di sama maam, di sama lépp, bis bu set dafa may wax ne ma: "Mbàkke, ku la ci ëppi maam amul." Am na bis mooy tudd ak menn mbokk, di lim, di lim, di lim ba ma ëppalee ko menn. Waaye tey jii ku ne ci sama wet, soo ma ne woon loo bokk ak moom, duma ko xam. Kon yeddeel yépp mu ngi dal ci sama kaw. Kàddu gi nag, boo gisee ma jël ko, Sëriñ Faldilu Mbàkke Maane moom la waa kër Sëriñ Cheikh Marème Dieng tudde bis bi. Mu doon loo xam ne nag lu rëy ci moom la, mu ameel cant gu rëy rëy Sëriñ Cheikh, ndax benn mooy Sëriñ Cheikh, ku ne xam na ni mu ko fare woon, waaye fare woo googu nag daa law ba àgg ci doomi boppam yi ak njabootam gi, ñoom ñëpp ñu jàppe ko muy seenub cër. Loolu nag ñi mu bokkal Sëñ Mor Faati ñëpp, ñoom noonu la ñu mel ci moom. Boo demee kër Sëñ Saam, noonu la ñu mel ci moom. Seen bokk gi bokk gu neex la, ndax bokk gi ak bëggante da koo lal, ak safoo ak nekk benn, mooy ñi bokkal ndey ak ñi nga xam ne ñooy ay nijaayam. Waaye tey nag waa kër Sëñ Cheikh ñoo aye. Mu doon loo xam ne nag dafa rëy ci moom, ndax li tax mu rëy, daa wax ne Sëriñ Cheikh diggam ak Sëriñ Abdul Xaadir lu baree baree bari da ko cee xam, ndax lu bari daa jaar ci moom, ndax daa doonoon ndaw loo xam ne da doon dox diggante Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Abdul Xaadir ca ba mu tàmbalee xàmmee ba keroog bi Sëriñ Cheikh di waaj di delluwaat ci boroomam, lépp nee na da cee doonoon ndaw loo xam ne da doon dox ci diggante bi. Sëriñ Abdul Xaadir wax ko ci boppam, wax ko ci diggam ak Sëriñ Cheikh loo xam ne waxtaanu biir néeg la, laajul wax ci mbooloo. Waaye Sëriñ Saliou daana wax ne lu ñëpp xam loo ci wax mu doy. Kon loolu junj la, doy na boromam xel. Loolu taxoon na Sëriñ Abdul Xaadir jàppal ko boppam moom Sëriñ Fàllu mii, ba àgg na ci ba mu demee ba ci ay jamono yi nga xam ne soriwul waajtaay yi mu doon waaj di dellu ci boroomam, mu woo ko, mu ñëw fa, mu woo kenn ci ak njabootam, muy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdul Xaadir, daal di jàpp ci loxoom, jàpp ci Sëñ Moustapha, ne ko: "Boole naa la ak Sëñ Moustapha mii." Boo gisee diggam ak Sëñ Moustapha nii mu mel, mooy Sëñ Abdul Xaadir moo jàppoon boole seen ñaari loxo yi, ne ko: "Boole naa la ak Sëñ Moustapha." Loolu nag ba mu jàppee cër boobu ko Sëñ Abdul Xaadir sàkkul ci loolu, te loolu jàpp naa ne def ko ñu bari, Daa jël njabootuk Sëñ Abdou Khadir gépp jàpp leen ñuy Sëñ Abdou Khadir, muy wut ci ñoom lam daan wut ci Sëñ Abdou Khadir. Waaye Yàlla dimbalee ko itam nag tawfeex ju yaatu ci ni ko Sëñ Cheikh yare woon, ci wan ko ne lu baax dee ko wut fu ne, di ko wut ci ku ne, di ko wut ci lu ne. Safaanub lu baax dee ko daw ci ku ne, di ko daw ci fu ne, di ko daw ci lu ne. Loolu daa taxoon njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne daa jamononte woon ak ñoom. Boo demee ci ku mel Sëriñ Saliou radiyallahu taala anhu, da ngay jàpp ne Sëñ Fàllu Sëriñ Saliou rek la jaxasoo loon. Jaxasoo gu xóot goo xam ne am na yoo xam ne mënu su ko wax ci mbooloo, te man am na ci loo xam ne sax seere laa ci. Boo demee ci diggam ak Cheikh Mouhamadul Mourtala noonu, boo demee ci njabootuk Sëriñ Touba gii fi nekk noonu. Tey kii toogee liggéeyub sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñun ñëpp ñuy ñaan Yàlla mu gën fee yàgg te gën a wér te gën a mën a liggéeyal sëriñ bi te àggale ab liggéeyam te ñu àndante ko ak moom. Keroog bi way juróom nelawee soxna Maane, bi ko Sëriñ Mouhamadul Moustapha moom Sëñ Basiiru di yebal ca xew wa, dana ko demal ba àgg te ba fa wax sa waxi bopp, demal ci sama yónneen rek kese ngir ñor gum ma ñor, boo dellusee nag soog a dox yi sa yitte. Loolu li muy tegtale mooy Sëñ Fàllu ni mu yaatalee ak ni mu amee ci këri Sëñ Tuubaa yépp. Mu ne tey na bu fekkee nag Sëñ Cheikh da koo fàgguloon cër bu réy boobu ci Sëñ Abdul Xaadir, Yàlla dogal njabootuk Sëriñ Abdul Xaadir di yaatal liggéeyub Sëriñ Abdul Xaadir akum njàngaleem, sédd ci kër Sëñ Cheikh Marème Dieye mi nga xam ne ñëpp dañ koo xam ci kër Sëñ Abdul Xaadir, ni ko sama professeur waxee léegi, Sëñ Moodu Mbàkke, sa sëñ Moodu Mati Saaxo, ñun ñu xam ko ci Sëñ Moodu Njaate rek. Ma mu noonu mu ko waxee ci bokk gi, nee na su fekkee bis boobu daa ñëw ñu tibbal ci Sëñ Cheikh lu toll nii, waa kër Sëñ Cheikh séddalewaat ko ko, loolu day lu rëy ci moom loo xam ne jéggi na daye, ndax cër yi dafa yaatu ba ëpp. Ndax ab cëram ci Sëñ Cheikh rek doyoon na sëkk, ab cëram ci Sëñ Abdou Xaadir doy na sëkk, ab cëram ci bokk gi doy na sëkk. Ñu wëlbati ko waat loolu te tuddewaat ko ko, te seenu baax la rek, ndax ba waa kër Sëñ Abdou Xaadir jógee jëm si kër Sëñ Cheikh, dafa bokkoon ci waa kër Sëñ Cheikh, waroon leen a dalal, waroon leen a teral, waroon leen a tertu, waaye ñu jëlaat mbir mi sédde ko ko, mu rëy ci moom lool. Moo tax nee na yéen waa kër Sëriñ Cheikh, nee na defal ngeen ko loo xam ne li gën a rëy ci moom ci àdduna la. Waaye nag nee na ginnaaw moom amul dara lu may Sëriñ Tuubaa mi mu am ak buntam bi nga xam ne mooy Sëriñ Abdul Xaadir, nee na mi ngi ñaan Yàlla li Sëriñ Tuubaa di joxe ak li Sëriñ Abdul Xaadir di joxe te benn lenn li la, mu tibbal leen ci lu doy sëkk, te yaakaar naa kuñ tibbal nga doy sëkk. Nee na mi ngi ñaan Yàlla sàmm leen, tàmbalee ko ci Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo ne ci bopp bi, ak ñi nga xam ne ñooy njabootuk Sëriñ Cheikh gi gépp, muy góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Nee na mi ngi sant bu baax itam Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Alxaaji Baara, Sëriñ Fàdilu, ku ne da koo xamoon ak Sëriñ Alxaaji Baara. Ñu ne kon benn dafa demoon ba àgg ci da ngay jàpp ne moom boo ko déggee muy wax ak Sëriñ Baara sax da ngay jàpp ne nit ak moroomam la. Waxtu wu ne da koy woo téléphone, lu ne da cay waxtaan ak moom, bëgg ko lool, sopp ko lool. Cofeel googee mu amoon ci moom nag, Sëñ Fallu da ko wéyal ci njabootu Alaaji Baara, waaye ñoom it dañ ko wéyal ci Sëñ Fallu. Sëñ Moustapha mi kenn la ci Sëriñ Fallu, guddeeg bëccëg. Démb ci guddi rek lañ mujjoon a dem di seeti jumaam jooju muy liggéey, te joojee nekk Aliya, fa lañ jullee timis. Sa Alaaji Sëñ Moustapha jóg ñëw ngir moom, ndax yëgutoon lii, waaye yëgoon na ne bis bi tudde nañ ko Sëñ Fallu, looloo ko andi. Ak moom xaritam mi muy sëñ Xaadim Mbàkke Muxtaar ak Sëñ Mor mi nga xam ne mooy magam, bu ma ko tuddee mooy njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal ndey ak ñi mu bokkal baay. Kon daal wax ji mooy ngërëmul Sëriñ Fallu moom la ma waxoon ne naa ko jottali, ak li ko booleeg Sëñ Abdul Xaadir te jaare ci Sëriñ Cheikh, ak li ko booleeg Sëriñ Moustapha te jaare ci Sëñ Abdul Xaadir. Mu ne loolu daal lu rëy la, waaye nag moom nekk na liggéeykatub Sëriñ Touba boo xam ne fépp foo xam ne dañ fay liggéeyale Sëriñ Touba rek, nee na tàllal na loxoom fas yéene lu mu man rek mu def ko foofa, liggéeyale fa Sëriñ Touba. Te loolu yaakaar naa njaboot gi nangul nañ ko ko, ndax damay wax ne Sëriñ Fàllu ba mu nekkee fii di ndaw di jàng alxuraan, ña mu àndaloon ñuy ay bokk di ay xarit, ba bis mu doonee mag ba àgg fii mu am njaboot gu mag, musu cee tàggoo kenn, ñoom lay àndal guddeeg bëccëg. Waaye nag yaatal na ba bokk yépp, fenn fu ne njariñam a nga fa, fu ñuy liggéeyal lislaam, moo xam daara la, moo xam kuy jàng la, moo xam hôpital, ku ne ci hôpital la, moo xam mbokk muñ mat a dimbale ci biir yoon wi ak ginnaaw yoon wi, fenn fu ne ay jëfam a nga fa. Kon daal mi ngi sant Yàlla. Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Fàllu nee na mi ngi yeesal ak jaayanteen ci Sëriñ Abdul Xaadir, yow mi fi nekk mu di la ko seereel, di yeesal te yeesal itam cofeel gi nga xam ne ak mbokk gi mu am ci diggam ak bokkam yi ak fi ñu ko teg, mu di la ko seereel. Kon nee na nga ñaanal ko Yàlla, suñu borom sàmm ko te aar ko, te sàmmal ko bokk yi te aar ko, te bokk gépp nag suñu borom gën leen a yëkkati, gën leen a boole ñu nekk benn, te ñu gën a jaxasoo, gën a gindikoo. Li ma waxoon lu baree bare la, waaye sama xel dafa xaw a lëj lëj, moo ngi yemale fii kàddu gi ndir waxtu wu xat wi.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa Jant bi FM ñi ngi jàllale jataay bi, Walf FM noonu, Lamp Fall FM, RTS, rajo 7 National, Zik FM ak RFM. Mbokk yi, waaw, Sénéper yi, waaw, sëñ Madoune Fall moom xam naa ko, waaye ñu ngi des moom dañuy yóbbaale ak suñu Sénéper bu baax bala ca ron caméra baax. Bu ko defee ñuy wax ne Serigne Sidi Serigne Abdoul Khadir, jataay bi bi mu ciy ñëw dafa ànd ak ay bokkam, ànd ak bokki Serigne Abdoul Khadir ngir ñu gunge ko. Délégation bu yaatu nag boo xam ne boo ko déggee di nga xam ne Serigne Sidi bàyyi na xel fi mu jëm. Mi nga ànd ak Serigne Moustapha Mbacké Abdoul Wahab, Serigne Ahmadou Mbacké, Serigne Mbacké Abdourahman, Serigne Khadim Mbacké Sam, Serigne Cheikhouna Bousso Maram, Serigne Mourtada Bousso, Serigne Mourtada Lo, Serigne Khadim Bousso, Serigne Mamor Bousso, Serigne Babacar Mbacké Serigne Ndiogu, Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Modou Serigne Abdoul Khadir, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Modou Serigne Abdoul Khadir, Serigne Salihu Mbacké Serigne Modou Serigne Abdoul Khadir, Serigne Moustapha Gaye, Serigne Lamine Diop Aminu Soara, Serigne Cheikhouna Bousso Omar, Serigne Abdoulaye Bousso Mam Asta, Serigne Cheikh Bousso Makhtar, Serigne Djili Mbacké moom Serigne Moustapha Serigne Abdoul Khadir, Serigne Sam Bousso Abdourahman, Serigne Cheikh Djili Mbacké, naka noonu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikhum Serigne Abdoul Khadir ak njabootuk Serigne Abdoul Khadir gépp. Ñu ànd ak moom gunge ko ngir ñëw teewe gitaay bi nga xam ne benn jataay la ci waajtaayu màggalu Serigne Abdoul Khadir gi. Naka noonu Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikhum Serigne Abdoul Khadir. Sëñ Alaaji Sekk la ñuy jox, mooy ubbil Serigne Sidi Serigne Abdoul Khadir cee ab yaat yu gàtt rek, du weesu 2 minute ba 3, ndax ñu njëkkalanteeg waxtu timis wi incha Allah. Boo ko defee Serigne Sidi doo ko yëkkati ak kàddoom. Sëñ Alaaji, bismillah.
Di jëf te Yàlla rekk tax. Seex Jiili moom ci lii la sax, li mu jiwoon Yàlla na ca ak njabootam neel amiin. Di jëf te Yàlla rekk tax. Seex Jiili moom ci lii la sax, li mu jiwoon Yàlla na sax ca ak njabootam neel amiin. Njaboot gi Yàlla nañu ko añe, ñoom ñépp añ bu kenn duñi, te it bu leen kenn gañe. Nan cëru fii cëru feneen, taam bu day lu woon balaal, te gore woon te fonki tool, te dudd woon adduna lool. Yàlla na ko leewu jox yeneen. Ñëw na ba dem, kenn yëbu ko, murit bu neet gërëm na ko, maamam lëgëm te sopp ko, masul di te wala neen. Muhammadul Mahmud turam, Sëñ Mbàkke moo tuddu turam, lii tax mu sax ci luñ gërëm, semmal na mbër yi fi newaan. Yàlla na Yàlla wuutu ko ca ak njabootam, sàmm ko balim jiwoon ñu góobi ko, aar leen ci ndog yi ak yeneen, te aar rakkam Seexul Xadiim mi wuutu baayam ak magam. Yàlla na sut aw fan magam, Yàlla na matal lañ yéene woon, te nii mu jàppe xaritam Seex Mustafa muy jëwriñam, fa mbir yi teg ci ay loxoom. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Sëñ Seex de nii nga def ni la, Seex Mustafa yawit ni la, kii gobba kee àlleer ba la, kii gobba kee àlleer ba la. Ku yabu nag jàppale leen, kenn mënu leen a jaxase, ngir buur bi moo leen jaxase, seen guumi xol la laxase. Yéen noon yi daw leen tarsu ngeen, xarit bu sëñ Seex masaam, Seex Mustafa boobee la am, bokki xarit ak lu ñu am, mosul leen di réeroo benn yoon. Bis ba sëriñ son yi bu ñëw te soow ma tuuru ñépp daw, boobee ba tey nag lu fi xew xam naa ko lépp man la miin. Sëñ Seex defaat na la ko war, yaatal na rakkam yépp far, ku ne mu jox la lay sa cër. Sa baay de bëgg na yooni yoon. Sëñ Fallu mi la def imaam, ne ko wéyal neel ca kanam, lépp lu jëm ci diina tam sëñ Fallu yaa cay ilimaan. Nee na la sëñ Moodu defoon duma ko soppi benn yoon, màggal gi la nim ci defoon duma ko soppi aw karran. Sëñ Siidi mii laa jox ndigal màggal gi la li koy jagal, noo ci xalaat rekk defal, ñépp a rafetlu saw doxiin. Seex Bamba tànn Mustawa muy jëwriñam, mu doy ko faa def Seexi Fallu kilifa, lum bëgg nag waa borom gaawaan. Seexul Xadiim ne ca kanam, Seex Mustawa di jëwriñam, Seex Fallu nekk seen imaam. Ndax gaa yi nag lii safu leen, nee leen ma waawaaw. Ah kay sëñ Seex sa noon yépp nga rey, képp ku doon raasaatu ay.
Na lagg seet garab geneen. Saytaane yàlla nañu ko um ci sunu kër gi nag mu dem ngir yàq ànd di àndam ànd di seenub ànd leen. Ku leen xamoon kër Seex Abo, yéen benn ngeen ñépp a juboo, du ngeen warante ka nëbboo. Mat naa ci seere man Lamiin, julli ci xëyril alamin, noppal xalima gi Lamiin, te ñaan ci rabbul alamin mu aar ma aar kër ilimaan. Amin ya rab.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñu ak Cheikh Abdul Xaadir Mbakke radiyallahu taala anhu, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ca dolli ak wéram. Di leen nuyu ci turu Cheikh Muhammadul Muntaxa al xalifatu aam li taifatil muridi, xafisahullahu wa rahahu wa ataala umruhu. Di leen nuyu ci turu njabootuk Sëriñ Abdou Xaadir gépp. Di leen nuyu ci turu comité organisation bi mu yoree màggalu Sëriñ Abdou Xaadir. Nuyoo boobu ñu koy teg ci loxoy Cheikh Mouhamadou Moustapha Ndiatta mi nga xam ne moo nekk suñu wet, di kilifa ak jataay bi, mu tegal nu ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Mbacké, tegal ñu ko loxo ci Serigne Galas Mané mi di sunu xarit, doon jarbaat ci kër gi. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax di nuyu bokk yi fi teew yépp. Jataay bi ku fi dikk ku ne sa xol dana sedd, ndax mbokk yi yépp teew nañ fi ci wet yépp nag. Mbokk yi kenn desut. Boo xoolee jataay bi sa xol day sedd lool bu baax. Ku ma gëjoon a gis rek gis naa la ko fi. Loolu nag lan doon sakku ci jataay bii, ndax ni ngeen ko waxee, kàddu yi man mënoon naa bañ a jëlati kàddu, ndax Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mais bu waxee ci turu comité bépp lay waxee. Ca barab yi ni dem yépp sax mooy wax ci sunu tur. Waaye daal am kàddu yi seere yu ma ci bëgg a jàllale rek, jëme ko ci Sëriñ Cheikh Mariam Dieng, ndax Yàlla dogal xam nañ ko bu baax. Fekk nañ ay jataayam Sëriñ Abdou Khadre yu baree bari. Oto bu mas a jënd balaa def fenn ci Sëriñ Abdou Khadre lu ko indi mu léemu ko. Fekk nañ ko ba tey ñun sax borom oto yi lañ ko daa waye booba. Saa bu dikkee dana sëñ bi dana génn léemu ji ko. Ma fàttali ko boo xam ne am Mercedes yi transport yi la, mu wax ko sëñ bi, boobu bañ na sëñ bi génn ndax ba yéeg, sëñ bi génn dem wër ki ñaan ba noppi bëgg a dugg ci biir. Xam nga oto yi daa neexut a yéeg. Mu wax wax bëgg sëñ bi ñaan bañ a dugg, sëñ bi ne mu nun ko na faaw mu dugg ci. Xam ne ndeysaan ab bank leen jëli foofu mel ne tëbal yi tagal ko ci, mu yéeg ci dugg ci am lu mu bind wàccaat. Waxtu ginnaaw timis ak Yàlla li ci ëpp waxtu timis ak Yàlla fi lay ñëw. Keroog yi ñuy fa la nekk ba ñuy julli gee, sëñ bi ne ko na nga toog ba barkeelu ginnaaw reer, boo jullee na nga dem ci jaar ci buntu ginnaaw ba wax ko Jiil Ture. Keroog laa seere yi ma déggoon mu seere ko rek laa bëgg a jàllale ne ndax waxtu wi jege na. Sëriñ bi wax ko ne ko yow kat as gor nga, ab jullit nga, ab taalibe nga, ab xarit nga, mbokk nga. Juróom yii la ko seeral keroog na ko yëpp seere naa la ko. As gor nga, ab taalibe nga, as gor nga, as jullit nga, ab taalibe nga, mbokk nga, xarit nga. Loolu nag lu rëy la, ndax ku xam Sëriñ Abdou Khadre du waxantu, du wax lu nekkul ci xolam itam nag. Kon nag xam nañ digganteem ak Sëriñ Abdou Khadre bu baax a baax. Ku nekk ci kër ga xamoon nga ko, boole wutoon ak sëñ bi dara. Sëñ bi itam am fu mu ko tegoon lool. Saa bu fi ñëwee ci jataayam da nga xam ne ku sëñ bi fonk ngi nii. Loolee nag la ñuy xeñtu ci bokk gi. Moo tax cër bi ñu jël ko Teg ko ci loxoy njabootu suñu sëriñ Seex gépp. Waaye ñoom it nag sigil nañ ñu ci bu baax a baax, ndax ku dëkk ci jataay bi ak baas bi xam ne cër biñ leen jox yayoo nañ ko, yayoo nañ ko, ndax yóbbu nañ ko foo xam ne ñun jëpp woon noonu ne dana ko eggale fii. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moo waral lépp, Yàlla na leen fay seen coono yi lu kawe seen jot. Feef Sëñ Abdou Khadre nekk, wóor nañu ne xolam sedd na ci, waaye Sëñ Seex Mariam Dieng itam wóor nañu xolam sedd na ci lii ngeen ko defal. Kon nag Yàlla na sunu borom seral seen xol yéen ñëpp, Yàlla na sunu borom faj aajo yëpp, saafara rag yëpp, tànk yu nu fi dikke woon ak yéen i delloo yëpp, Yàlla na ko sunu borom def muy yiw. Sunu xol sedd na bu baax a baax. Sëñ Moustapha, ñu ngi sant bu baax a baax, di sant bokk yëpp. Waaw, sant na baax, sunu xol sedd na bu baax. Luñ ci doon séntu rek fekk nañ ci lu kawe suñu jot. Kon nag loolu moom ñu ngi leen ko seereel bu baax, di sant bu baax sëñ Gaye Mané, moom itam sunu xarit la, noonu mu ko waxee rek. Sëriñ Moustapha mooy buntam ci kër Sëñ Abdou Khadre, waaye kër Sëñ Abdou Khadre gépp nag seen xarit la, seenu soppe la. Sëriñ Fallou, ñu ngi lay gërëm bu baax, di teg cant googu ci Sëriñ Sam mi nga xam ne moom nga nu boole loon, mu doon sa jëwriñ, moom it taxawaay bi ci war taxaw na ko ci bis bi. Ñu ngi koy sant, di sant njaboot gépp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Li Sëñ Abdou Khadre seere ci Serigne Cheikh Mariam Dieng, juróom yooyu doy na sëkk, jaroon na baas baas bi.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.